Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw mbokk yi, ñun ba léegi seen télévision bi di Rufisque waa TV. Tey nag ñu ñëw si Touba, nekk si jumaa ji, jëloon fa interview. Tey nag ñuy dugg si kër yi, ñuy xool ñuy dundee màggal gi ak nu nu waajee màggal gi ak xidma yu ñuy xidma si màggal bi. Tey nag ñu indi fi benn murit, ñu dendal moom, ñu koy laaj turam, di koy ziyaare bu wér wér.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mamour Gueye, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la ziyaare, di la wax ñun ñoo ngi tudd Xaadim Gueye, nekk fii ci ëttub Mame Mokhtar Seye Gueye, doomam ñu koy wax Alhaji Xabaan Gueye.
Waaw, tey ñoon fii nii kër Alaaji Xabaan Gueye, muy murit Sadix, mu nekkoon waxtaankat si jamono si Abdou Lahad, ñëpp ràññee ko, muy kër kilifa dëgg-dëgg leen nekk. Ñu delloo kenn si njabootam, muy Sëriñ Xabaan, Sëriñ Xaadim Gëm. Gëm nag boo ko déggee moom turu ndonga la ka fa xel kom. Ñoo lay ziar baax, ñooy waaje màggal gi ak noo leen dundee màggal gi.
Waaw, màggal gi niñ koy waaje mooy buñ màggalee ba noppi rek dañuy daal di sóobuwaat jëmale déwén. Kenn ku nekk xam na ne tey àllarba la, suba la bis bu mag bi. Sëriñ bi nag woote woon ko, te kenn ku nekk xam na ne bi mu koy woote mi ngi woon ci ay xat-xat ak ay tartar. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañoo am tawféex yi, am ay waajur yoo xam ne ñoom ñëpp ci ak murid lañ juddoo yaroo ca. Sëriñ bi keroog bi muy dem dafa woote woon daan ne na ngeen ñëw sant la ma Yàlla, képp koo xam ne sa mbég sama mbég la rek, na nga ñëw sant la ma Yàlla ci pay gi nga xam ne suñu borom fay na ma ci. Boo gisee nag mbokki taalibe yi ñëpp di ko waajal, kenn ku nekk sa dërëm, sa fukki dërëm, sa juróom, da nga koo jël tàbbal ko ci ngir lan jot mbégum Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mamor, dañuy wax ne képp koo xam ne doon nga ab taalibe wala nga doon ab jullit, bis bii bu delsee war nga cee yëg sa bopp ci façon coona, ñaq, xam-xam, bernde, lépp nga yëkkati ko joxe ko ngir lan mbégum Sëriñ Tuubaa moom nga mën saa jot. Ndax tey jii nii lu ab murit am wala ab jullit am ko, liggéey boobu mu demoon liggéey la ji yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax nga am ko. Kon daal na nga xam ne wàccaay wi ni ñu koy waaje mooy dajale suñuy alal, jël suñuy am-am, jël lépp fas yéene koo def ci bis bi, fas yéene bernde doomu aadama yi duñ ci am xàjj ak seen. Loolu daal mooy wàccaay wi, jërëjëf.
Ah, sëñ Xaadim, kàddu gi am na solo lool. Comme lu mu wax rek, sëñ bi daa wax ñu santale ko si Yàlla, si berne, si rey gàtt, si waajal màggal gi, si mbégte bi. Comme xeet yooyu léegi yeneen si waañ bi, waaye di waajal ma màggal gi, te màggal gi sax ñëwagul, waaye yeneen tàmbali berne yi xeet.
Waaw, bernde yi mooy comme ni ma la ko waxee, ndax bis balaa neex, olof day faral di wax ne cin balaa neex bu baxee xeeñ. Nee naa la tey la àllarba, bin xëyee suba defar ndékki yi, dañoo wut ñaari gàtt yu am solo tëral ko, tour deret, commencé tour deret jëmale suba, togg ay añ, tasaare ko ci mboolem mbokki taalibe yi. Moom ngay gis nii ñuy añ. Fas yéene bu guddi jotee loolu ñuy wax ginaar, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne lu ko commencé ci ginaar ba ci gileem, xeebul ginaar, nawul gileem. Loolu nag ñu fas yéene defar ay bernde ci guddi gi, togg ay reer yoo xam ne dañ koy def ay ginaar, defar ko ba mu baax ngir sekkeen seeg njaween yi. Buñ xëyee suba nag daaneel yëkk yi. Waaw, moom daal day neex.
Waaw, kon ñamul tuuti Sëñ Tuubaa rek. Maam dara Sëñ Tuubaa ci dara lu waral màggal, maam lu mu si mës a def, lu mu si mës a jëf, lu rëy lu yéeme lool, na ñamal na si, bu ko defee ñu tëjee ko.
Waaw, mooy li ma la wax nii, ndax xam nga ne kenn ku nekk boo bis bi li muy rëy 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 ak wàccaaweeg lépp, da ngay jël ñaar yi rek. Ma koy dénk mbokki taaliba yëpp ngir nga xam ne dañ koy jukkee ci Serigne Touba. Mooy lan, sëñ Mamor? Mooy jëfe ndigal.
Jëfe ndigal.
Ndax kenn ku nekk xam na ne keroog bi mu nekkee njaareem, jóge ci jumaa ji génn, ndigal li wàcc ci kawam, duggaatul ci biir kër gi, ndax suñu borom du ko digaloon na ko doo dugg ci biir kër gi. Nga xam ne keroog foofu la taxaw, Maam Thierno bi mu egsee jógee ci yónneen bi mu ko yónnee, dana ko mëtumaa wax lépp lépp loo ma nar a wax xam naa ko, daana ko duggal ci biir nga génneel ma, fekk na am na loo xam ne sëriñ bi fàtte na ko ci biir. Ñii nag nee nañ kaamilu alquran la, ñii ne kurus la, ñii ne nanga nanga, waaye daal Maam Thierno gëdd na tànkam daw dugg ci biir, ba nga xam ne keroog Sëriñ Abdullah, Sëriñ Fallou Mbacke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha dañ na gees di gis Maam Thierno muy daw, ñuy ree naan suñu baay Thierno mi ñuy daw. Te booba moog Sëriñ Tuubaa ñoo bokk li mat a bokk lépp. Waaye gis nga ko jëfee ndigal, doon ab taalibe ca la sax ñëw egsi, sëriñ bi na bëreet, gis nga ko ba mu àggee tund Jeewal, ba mu jàkkaarloog saytaane, saytaane ba mu ne bëreet dugg ci ay tànkam, daa xam ne dugg na ci tànki góor Yàlla. Kon nag damay profité de ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Sëriñ Tuubaa yaakaar ko, nan xam ne liggéeyal ko moo am njariñ, ñaqal ko moo am njariñ. Moom da doon na jàmbaar joo xam ne keroog ba mu jëlee kaalaam takk ko ci ndiggam na màkk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, rikklewul, dawul, andeerul, daayul, da koo jublu rek suñu borom fay ko fay gii mu ko fay. Moo taxit daal kenn du Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, di leen ñaanal seen site bi suñu borom def ci jàmm, def ci tawfeex.
Rufisque TV.
Ah, Rufisque Touba TV.
Rufisque waa TV. Rufisque waa TV.
Waaw, moom daal day ñaan Serigne Touba def ko télévision boo xam ne fépp foo leen bëgg a àgg ak loo leen bëgg a jot rek, yal na leen ko Serigne bi defal ci barke.
Amiin amiin, barke Alxuraan Sëñ Xaadim. Kon kii mooy Sëñ Xaadim, waxtaan na waxtaan bu am solo, waaye soññe na bu baax a baax, dénkaane na. Léegi nag ñu dugg si biir waañ bi, waaye waxtaan na murid yu fi nekk ak nuy dundee waañ bi. Bisimilah.
Monsieur Wagne, monsieur Wagne, ñëwal ñu jël. Ñëwal ñu jël. Ñëwal. Ni baax na. Waaw, kii mooy kii kenn la si njabootu Baye Xaban Gueye Murid Sadikh. Léegi nag ñu laaj ko comme moom daa mel ni moo nekk si waañ bi ak si xidma bi, ñu laaj ko nu mu koy dundee at nu muy dundee màggal gi at nu muy waajalee at gan yi at berne yi. Bisimilah.
Waa, xam nga sëñ Mamor, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Di la wax ne xam nga dañ bis bi sëriñ bi lim si santaane mooy berne.
Waaw.
Ak yaatal ak belli kanam yi.
Waaw.
Ba gan yi bu ñëwee ñu leen di berneel.
Waaw.
Màggal nag ñun bu commencé, bu xasee ba commencé, dootuñu am jot.
Walaay ndeysaan.
Gis nga ni nga def nii, tëni bi la ñuy sol ba màggal gi jeex.
Walaay ndeysaan.
Si waañ wi la ñuy nekk di togg ba mu neex, ñu jox gan ñi, di raxas bool yi ba mu set. Wëlbatiku di togg yi yu sedd yeeg yëpp. Fi ne nii nag ñi xam nga añ bi lañ doon tubaate nii.
Añ bi, waaw.
Danoo moom la nekk nii tubaate, mais buñ paree danoo bëgg suñ paree nag jël yu sedd yi pour gan ñi. Xam nga ñun kër gi day këru Murid Sadikh.
Waaw.
Ndax borom kër gi moo Alaaji Xaban Murid Sadikh, Sëñ Abdou Lahad moo ko tudde woon.
Waaw.
Ku ne xam na loolu.
Waaw.
Kon nag loolu bu amee, du ay doomam nekk fi.
Waaw.
Tànk yooyu la ñuy doxee.
Waaw.
Màggal gi bu masaan a jege si Alaaji Xaban, ku ne xam na ko, tànk neen la daan def ba màggal gi jeex.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ñun buñ dikkee si yoon woowu rek la ñu war a aw. Waaw, kon nag sëñ Mamor, màggal gi berne la ak di jàngi xasida.
Waaw. Waaw.
Yooyu daal si la nekk, ñun loolu la ñuy dund. Ndax kër gi kërug daara la.
Këru daara la.
Kërug daara la, loolu daal la ñuy dund, sëñ Mamor.
Kon maam boo leen bernee gan yi ba noppi.
Waaw.
Maam dañuy wëy rek si berne yi, xamante ni yéen doo leen tala dem jumaa ja sax.
Non, xam nga jumaa ja, ñun si dëkk bi lañ dëkk.
Waaw.
Ñii ñëw ay gan lan. Ñoom la ñuy bàyyee jumaa ji ñu siyaare. Ñun xam nga lan la ñuy def? Ñi dem di siyaare ji.
Waaw.
Danoo bëgg bu ñëwee ak seenub coono ak seenub xiifaay, ñu jox leen ñu naan, ñu jox leen ñu lekk.
Walaay ndeysaan.
Ñun loolu la ñuy dund.
Billaay, li mooy mbégu Serigne Touba.
Waaw, loolu
da leen berne gan yi te rey fi gàtt, loolu la digle. Comme ñoom noonu lañ koy dundee si waañ bi yëpp, si xeet yëpp, nga xamante ni dañuy berne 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 ba duñ tale ziyaare ji ngir toppatoo gën a Cheikhul Khadim. Kon sëñ Modou, looy mujjee sa kàddu ak nuy dénk mbokk waa Rufisque, loolu la ñuy dénk sëñ bi ak loolu la ñuy baaxee dara.
Waa, di leen ñaanal rek. Seen lii law ba faaw, ba fu nekk rek ñu leen fay dégg. Loolu lañ leen di ñaanal. Beneen bi si des, ñuy ñaan suñu borom gën noo dolli ay xéewal.
Amiin.
Ndax kër gi daa doon kër goo xamante bi ne xéewal yi dafa war a baawaan de.
Walaay ndeysaan.
Te day baawaan ba soob Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Gars yi dañoo war a doon milliardaire Sëriñ Tuubaa.
Bilaay walaay.
Te day am nag, incha allah.
Incha allah.
Yéen nag seen lii, ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal sama waa ji.
Waaw. Waaw.
Mu law ba faaw rek.
Walaay ndeysaan.
Mu law ba faaw rek.
Mu jeex tàkk.
Waaw, loolu daal lañ ko wax.
Waaw.
Jërëjëf Jërëjëf, waaw.
Kon sëñ Modou, jaajëf. Léegi ñu yeggaliwaat si waañ bi, waaye gën a wax activités yi nu koy mbokk yi di dundee. Léegi ñu dendal suñu benn xaw maam la xaw bàjjan, waaye nag ñu delloo ko muy soxna si, ñu bëgg kaa laaj moom tamit nu muy dundee màggal gi ak nu muy teeroo gan yi ak tamit maam lan la si Sëñ Tuubaa nangam sangam. Waaw, bisimilah. Kon sëñ Mari, soxna Mari, ñoo lay ziare bu baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay, di lay ziare nooy dundee màggal gi ak gan yi. Bisimilah.
Xanaa bernde rek. Di ñaanal suñu sëriñ bi Sëñ Muntaxa ak njabootam.
Waaw.
Yàlla na fi yàgg ca wér.
Walaay ndeysaan.
Di kër gi nag li yàgg na fi. Rey bàkkuraan bernde gan ñi. Yàgg na ci kër gi. Sa maam sa Alaaji Xabaan Gay bu masaa séentu bis bi, bu ñee ginnaaw suba la mu tër nag yi. Ba bis bi paase. Ba ñu màggal ba ca suba sa saa yeewoo tër nag. Lii nag yàlla na fi yàgg.
Walaay ndeysaan.
Doon ngeen ko ca sabootewu leen seen maam seen baay.
Walaay ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg.
Amiin suñu soxna Mari. Kon ñoo lay ziare di lay ndokkeel baax. Waaye looy wax waa télé bi nag, waa Rufisque?
Waa Rufisque moom ñoom dugal nañ bii.
Ah, dugal nañ bii.
Waaw, ñoom yàgg nañ ci màggal gi, yàgg nañ cee def lu baax.
Ndeysaan, kon baax na.
Waaw,
Waaw, ñaanal bu baax mu gën a jëm kanam.
Yàlla na yàlla gën a jëm kanam ba mu doon télé bu mag. Doon na télé bu mag sax, dana fi yàgg nag.
Waaw, kon jeex na.
Ndaxte mi ngi liggéeyal sëñ Touba.
Jeex na tàkk. Soxna Mari ngoog. Léegi ba léegi ñun si murit yi ñuy dund màggal gi, xam naa gars yi dañuy def yëfu sekkeen, xam naa dañuy jël kii ku mu ceeb la man. Waaw, kii mooy suñu soxna Ndiaye, daa mel ni yaa ngi si ceeb bi.
Waaw, ñu ngi ci ceeb bi di sant sëriñ bi rek bu baax a baax a baax.
Daa mel ni yéen moom ñëpp dañuy añ ba noppi ne ñu doog a añ.
Waaw, nekk ci waaru rek di liggéeyal sëriñ bi. Di ñaan sëriñ bi nangul ñu ko.
Walaay ndeysaan. Waaw.
Ñu yàgg koo fekk at yu bare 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 bare, barke Maam Seera Fall.
Waaw, ba tey ñun ci kër Baye Xaban Gueye Murid Sadikh. Léegi ñu gisaat beneen njabootam boo xamante ni si kër gi la nekk, ñu koy laaj ñu muy dundee màggal gi ak tamit ak activités yi. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani wa inni u'uuzuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuubaa. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di wax ne màggal gi neen ko dundee mooy ni ko sëñ Tuubaa santaane rek. Nan la ko sëñ Tuubaa santaane mooy nu génn kër yi, génn néeg yi, dalal gan ñi, togg ñam yi jox leen. Boo gisee ndox mi li muy bëri bëri, taalibe yëpp Ndigalul sëriñ bi rek moo leen ñor. Amul lenn loo xam ne taalibe dana ko def lu teguwut si ndigal. Ba nga xam ne ndox mi li muy bëri bëri, taalibe day mel ne sax Yàlla si taw sax moo leen gënal Yàlla si ñàkk bañ a taw. Kon tey bu doon taw bee yàq màggal gi, day mel ne da kaa defar. Waaw, ñaareel bi tamit mooy kër gi day kërug cosaan, di kërug daara, di kërug murit. Ndax Seex Ahmadou Bamba Mbakke moo ñaanal Seex Maxtaar Sey Gueye, boole ka Seex Ahmadou Ndumbe. Ba tey bi mu jógee si géej gi ñëw fii, Seex Ahmadou Ndumbe moom moo ñaanal Seex Maxtaar. Seex Maxtaar moo meññ Alaaji Xabaan Gueye. Alaaji Xabaan Gueye nag nekku fi, ay doomam noo fi nekk. Waaye doom yi fi nekk tamit taxaw naan seen taxawaayu waajur, ba nga xam ne lépp loo xam ne seen waajur daana ko def si màggal gi tamit ni ngi si def seen kamti kartan. Lin sama lépp ni ngi ko siy def. Suñuy yaay jàppale nu ak suñuy soxna, ñun tamit nu taxaw màggal gi. Màggal gi kër goo dem dañuy ub buntu. Wa ilaa am na si kër yu bëri yoo xam ne sax bu ñuy añ dañuy ub buntu, waaye ñun suñu kër gi duñ mës a ub buntu. Xalaatuñ ko. Bu ñuy toggee ba yàq sax, gan ñi dañuy daw di ñëw. Ñun gan yi daw di ñëw sax seen kontaan, ndax nag wu mar bu wutee mbalka di daw di naani, da ngay xam ne nag wi mar na. Ndax nit ku togg ba noppi gis ñu ko lekk, loolu la sëñ bi soxla. Ñun buñ toggee dañuy gis lu ko lekk, luñ togg du des, ndax parce que buñ toggee ba noppi rek mag ñëpp dañuy ñëw lekk. Kon ni ngi ñaan si doole sëñ Tuubaa, ni ko sëñ Tuubaa santaane daal, Yàlla nañ ko defee noonu te njëstal bañ si am. Lim naan yaquudu xaatiyal murid li qaadiri baaqil marid mustansi an kulla marid ila hamid. Ñun ay murid la ñuy doon ba faaw, doon doon ay marid, duñ doon ay marirandoo. Ñun ay murid la ñuy doon ba faaw. Kon nag ni nga sant bu baax a baax, di wax na rek màggal gi sax commencé gut, ndax tey la séentu bi, suba la màggal gi. Bu suba si heure bi boo fi ñëwee, yaakaar naa da nga nekk kër Baay Xabande. Bu ma sañoon dama yaakaar ne fi la màggal gi rek nekk, waaye boo demee kër sëñ Saliou tamit da nga yaakaar ne fa la màggal gi nekk. Nga jógee kër sëñ Saliou dem kër sëñ Basiru, yaakaar ne fa la màggal gi rek nekk. Kër goo dugg da ngay yaakaar ne màggal gi fa la nekk, ndax mbég mi nu sëñ Tuubaa defal moom la ñuy bégee. Xam nga mbég moom ku si nekk moom rek ngay bégee. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Walaay ndeysaan, kon waxtaan bi am na solo lool. Kon léegi ñu mën kaa tëjee fii ba ëllëg bu ñu ñuy dundee màggal gi yooyu yëpp si yeneen i émission, waaye si yeneen i kër. Wasalaam.